Dëkk bi am na liggéey wala amul liggéey? Canada am na liggéey wala amul liggéey? Boobu ba léegi loolu ngeen di dégg moo nekk ci média yi. Des fois tamit yenn information yi wala soit seen yenn mbokk yi sax di leen ko wax naan ndax dëkk bi am na liggéey wala amul liggéey. Loolu nag mënu ma see sori parce que ça dépend ci fi ngay nekk. Par exemple, ci ville bi moom foofu amul liggéey presque. Chaque jour, chaque jour ma wax leen ko, su may def samay live yi, dama leen di wax de leen di éviter ci ville yu am ay nit, parce que à la base bu ñu doon def programme pour immigrer fii ci Canada, nekk woon pour ville yu mag yi, ay Montréal ak yooyu. Pour province la woon, dëkk yoo xam ne sori neen Montréal, yoo xam ne boo duggee oto di nga def 6 heures de temps ci oto bi balaa ngaa àgg ci dëkk yooyu, mooy dëkk yi province yu éloigné yi. Mais gars yi nag après doo comprendre, dañuy bëgg dem ay Montréal ak yooyu. Même léegi sax ci province yi des fois liggéey dafay rare, mais ba tey moo tane, moom moo xel di tane Montréal ak yeneen dëkk yi, ay Toronto ak ay Ontario yi ngeen di dégg yëpp. Mooy loolu, dëkk yooyu léegi pour nga am fa liggéey mooy loolu. Vie au Canada bu njëkk ak Canada bu léegi bi bokkatul, léegi lépp changé na. Moo tax de leen di préparer wu bu baax, def ay recherche bu baax a baax. Man tamit naa leen jéem di guider si fépp benn si côté yëpp yu ma mënee daal. Incha Allah naa leen si jàppale bu baax pour ngeen bañ a réer, ma jéem leen teg si yoon bi si côté boo xam ne boo leen fi ñëwee doo leen ko regretter.